Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, sama sëriñ kii di wax ne ko moom mooy sama sëriñ. Man jànguma ulumul quran, jànguma tafsir, jànguma asbaabu nusul, jànguma mustalahul hadis, jànguma loolu yëpp, ndax egguma ci am doctorat ci xam-xam. Xam nga man li ma bëgg a saxal ak li muy wax du benn. Sababu nusulul hadis kenn du ko wax. Man it xam naa ne sababu nusulul hadis du lu kenn di wax. Waaye nag nit dana wax mu jakaftalu ci làmmeñ wi, waaye nag la ko tax di wax loola directement ca ngay jubal. Man li ma tax di wax mooy doomu njaalo du doon nu kañ ne moo ko jur. Loolu lañu mag ñi jàngal te duñ ci déranger lu doon ni sef. Loolu laa wax. Waaye boroom xam-xam moom maanaam dalay sampal ay pakk. Sababu nusul hadis kenn du ko wax, donte alhadisu munassalun la, kenn du ko wax. Waaye nag hadis munassal la de, ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi li muy wax mu doon alquran ak li muy wax te du alquran te aju ci diine lépp ci Yàlla la jóge, waaye jógewul ci moom. Waaw, lii Jibril da ko indi jox ko ko mu jox ko nit ñi muy alquran jóge ci lawul mahfuz. Lii ak ilham la ci moom. Waaye Muhammad moom ab ustaas la bu doon jàngale diine, jàngale wutoon lenn dul diine. Lépp lu mu wax mu jëm ci diine ci Yàlla la jógee. Maa aataakumu rasulu fa xusuuhu. Waaw, ginnaaw Yàlla nee nag maa aataakumu rasulu fa xusuuhu, man damaa jàppe hadis comme alxuraan ji wàcc, ndax borom alxuraan moo ne bu alxuraan dikkee gëmal ci Muhammad la jóge, bu hadis dikkee gëmal maa la ko sant ci Muhammad la jóge. Muhammad du wax ci waxi boppam, du wax ci bànneex, ci waxyu guñ ko waxyu lay wax. Kon man damaa jàpp ne alxuraan ak waxyu la, hadis it ak waxyu la, ndax lu jóge ci Muhammad tey wax ci diine rek man jàppe naa ne ci Yàlla la jógee. Xamee naa nag alxuraan ak hadisul qudsi ak hadisul nabawi, loolu moom jàng naa ko. Mustalahul hadis yi tamit wax dëgg Yàlla Sëriñ Afe Dema moo ko doon jàngal minal bidaaya ila nihaaya. Waaw, tafsirul quran moom Sëriñ Abdourahim Dem lañ ko déparé, moo ñu ko doon jàngal. Waaye dañoo waxut ci ulumul quran, waxuñu ci ayatul ahkam, waxuñu ci mustalahul hadis. Ñun li ñuy wax mooy doomi njaalo dana doon nu baay ba ak du doon nu baay ba. Loolu moo di baytul qasidi, mooy doomu njaalo dana doon nu baay ba ak du doon nu baay ba. Foofu dong la ñuy wax. Sëriñ bi sama sëriñ nga yow, sa 90 maam yëpp dañoo jàng alxuraan. Man maa njëkk a jàng alxuraan maak sama mag ci sama giñoog baay gi ma bokk, xaw ma ci ku jàng. Kon su ma jàkkaf toloo yëkkatil, soo gisee pakk nee ma moytu ko, su pax nekkee sama kenn maasaleel. Yow du kuy wax ak man, déedéet, yow du yaay wax ak man de, ndax yow man ngaa geesu gis lu sëñ Mbàkke Buso bind ci xam-xam nga jële ko ca. Man bu ma geesoo sama ginnaaw gisuma lu sama maam bind ci xam-xam ba ma mën ko caa jële. Waaye nag sant naa sëñ sax Mbàkke Gaynde Fatma mi nu jële ci jaxaala indi ni ci xam. Mustalahul hadis taxuñoo jóg. Bu doon dañuy wax ci mustalahul hadis, su boobaa du ma wax ne hadis munassal la, déedéet. Waaye man pour man hadis munassal la, ndax gëm naa ne yonent bi lu mu wax ci diine ci Yàlla la jógee. Yàlla moo ko wax ñu dégg ko, di moo ne lépp lu mu leen wax wax yu la, du wax ci bànneexu bakkanam. Bu dee alxuraan wax yu la bu jóge ci lawhul mahfuz jaar ci Jibril ñëw ci moom. Bu dee hadiis it wax yu la, ndax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Foofu laa jàppee wax yonent bi. Man fi ma teg.
Xul huwallaahu ahad, foofu laa teg man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ndax ki ne xul huwallaahu ahad wax ko Muhammad, moo ne boo déggee Muhammad ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul, na xamal ne ci man mii la jógee, ndax moom du wax ci bànneexam. Lépp lu mu wax dama ko wax. Xaw ma nag ci mustalah hadis dara, wax dëgg Yàlla jàng naa ko nag ba mu jax tàkk, te ki ma ko jàngal it ku ko xam la, waaye man maay élève bu niilaar boo xamu dara, moo tax lañ ma jàngal xamuma ko. Mais nag waxuñu ci loolu. Sëriñ bi nee ko man weddiwuma ay waxam, xanaa déggul li ma wax. Dama ne li nu maam yi jàngaloon bàyyi lu ko fi ak ndoktoora du tax ñu ba ko, loolu laa wax. Loolu du masara. Man waxuma ci xam-xam li, waxuma ci xam-xam. Man fi may wax, fi ma teg sama tànk li fi wax mooy li nu maam yi jàngaloon bàyyi ko fi ci lislaam, am doctorat du tax ñun nga wax nu lu tax nu ba ko. Ndax moom danoo bokkoon jàng loolu noog moom, mu jóge fi jàngi bitim réew, gëstu ci yeneen boroomi xam-xam ba gis lu ko doy, mu dajji li maam yi bàyyi woon, gëm la ñooña wax. Ñun gëmunu la ñooña wax, li sunu maam yi jàngal nu loolu lañ gëm. Loolu kii amul, loolu amul waroo, amul genn waroo gu weesu. Sëñ Xaadim Buso jàppal ci doomu njaalo day doon baayam. Sa ndongo lu bon du tekkiwul dara. Li sax gi gàndigaal moom li mu jàpp mooy doomu njaalo du doon baayam. Waaw, ba may fekki ñoom maam sëñ Bamba ñoom ba xam ndax loolu dëgg la am déet, ndax ñoom ñoo ñu jàngal masabul maliki, masabul maliki saxal loolu. Bu fekkee ni nag loo dégg dem jëli ko indi sa gis nga Bamba laa ilaaha illallaah, mbubb sa mbubb mi noonu lay mel, ay daba daaxee mooy nekk ci sa diine. Nun gis nanu ne doomu njaalo day doon, gis nañ ko ci ay nit ñu ko wax, waaye boroom xam-xam yi ko wax du ñoom Malik Ibnu Anas, te ñooñu maasiw ñoom Malik ci xam-xam, du imam Shafii moo ko wax, du Anbali, du Anafi. Ñeenti ngir yi man dégguma ci ko wax ne doomu njaalo day doon baayam. Buñ demee nag ba jamono dikk ba xam-xam egg ci doomu njaaloo mën a doon baayam, ñu di ñu layal ay ADN ki ADS ki yooyu, ñun gëmuñu loolu. Waaw, ñun topp ñu ci ADN, déedéet. Ñun li ñuy topp mooy li ñu mag ñi jàngal mu jóge ci yonent bi. Doomi njaaloo ndeyam lay doon. Maanaam bu fekkente ni moom nangu na doomi njaaloo doon baayam te ab sëriñ la, buñ ko wooyee miraas na ko doon nale. Man nag xawma ci miraas luñ may wooyee, waaye xam naa ne daal doomu njaaloo moom du doon. Loolu laa gëm. Ma teg ci nag ne forcé wu ma nag kenn ci ne lii ma gëm nanga ko gëm, waaye lii ma gëm kenn mënu ma ci jëlee. Waaw, man may wax ci doomu njaalo du doon, muy wax ci ay mustalaahul hadis ak nusulul hadis ak àllu ba ju bënn ak àllu ba ju ñu def ju bënn ñu defaraat ko. Man waxuma ci àllu ba ju bënn ak ju bënn, dama ne doomu njaalo du doon, loolu la ñu mag ñi jàngal, loolu lañ gëm. Seetiw ñu ma Sàmba mu nekk ci bitim réew, seetiw ñu ma Demba mu nekk ci bitim réew. La ñooña di wax am nañ ca dalil, waaye ñu nit gëm nañ ne li sunu maam yi jàngal nu am nañ ci dalil ñoom. Buñ ci amul dalil ñoom caag, ñun ci loolu la ñuy continuer ba yowmal xiyaam. Bu la yoo di am du ñun ñii. Loolu kay lu leer nañ la. Sëriñ bi maa ngi lay jéggulu rek, ndax man xam nga ne Mbusoobe ak Mbàkke ñoom bu jaay jotee nañ ma yóbbu jaay. Man seen jaam dong laay doon, yéen a may jaay, ndax yéen da ngeen a am sens seen maam ya duggoon ci lislaam ba jóg jotee. Nun nag dañoo yàggute jóg, dañuy door a jóg. Boo topp bu li toppee ci yow nag di dox di jàkkaftalu asaabul kahfi nga jinaan seen xaj ba foofee lay fanaan, te benn xaj du dem jinaan ci mboolem xaj yi àddina. Xaj sax bu toppee ci boroom di daw di baw lu ma tey yi mbus na tale ñaag cib loxoom te naa koy ngir wute. Xam nga yow mi nu war a wommat nu jaar ci yoonu Mbàkke Mbusoobe, te nun gumba yuñ war a wommat lañu. Bu nu toogee ba ngay wax lu tax ñu bëgg a jàdd yoon woowu, nun defuñu ko laa wax, duñ ko def. Xam nga loolu leer naññ la, duñ ko def. Waaye nag weddiwuñu dara ci li mu wax, waaye duñ ci def dara. Loolu kay lu leer naññ la. Bu fekkoon te ni lu borom xam-xam wax nga bala nga gëmoon fekki ko, kon Shafii ak Maliki ak Hanafi ak Hanbali ba ñu raafee yàgg na.
Maliki yoon yi dañoo jàpp ci li Malik atte mu doy leen. Aleykum bil malikiyati samha, loolu la ñu Sëñ Tuubaa wax. Fu waay mën a jànge jeeg, loo mën a jàng, ku la mën a jàngal, boo ñëwee jëlal sam njàng, ñun li nu maam yi jàngal doy nanu. Loolu koy amul werante. Bu fekkoon ni dama ko ne lii nga wax amul, dañ koy dajji, amoo dalil, kon sëñ bi dal ki sama ko sax ñëw gàddigal du ma ndax waruma ko wax loolu. Waaye man dama ko ne sëñ bi li nga wax dëgg la, boroom xam-xam nga, waaye man it li ma wax, man it ñi ma ko wax gëm naa ne boroomi xam-xam lañ. Xam nga alquran boo bëggee sukkandiku ci asbaabu nusuul, nga bàyyi fi bil umumi lafsi laa bi xusuusi sabab, kon alquran day jeex tàkk, kenn dootu ko jëfee. Asbaabu nusuul dañ ci xame cosaan li tax aaya bi wàcc. Waaye boo ne aaya bii kat nangama doonoon sababam, ca lañ koy yemele képp. Bu ca yemee du sotti di. Ñun xam nañ ne alquran aaya bu ci wàcc, li ëpp ci alquran aaya bu ci wàcc am na lu ko tax a wàcc. Waaye bu doon dafa àtte la ko tax a wàcc yem ca képp, kon dana egsi ci ñun ban di ci àtte. Asbaabu nusuul danañ ci sukkandikoo xam aaya, man koo dégg, xam la taxoon mu wàcc, xam jubluwaay ya. Waaye nag bu àtte daanoo fa Makka ak Madina war a continuer ba yowmal xiyaam, kenn du sukkandiku ci asbaabu nusuul ne aaya bii kat sababu nusuul yi nangama ko taxoon a wàcc, kon ca lay yem. Man bu may jàng alquran ngir sukkandiku ci wàllu tawxiid, li Yàlla rëdd rek laay jaar, waaye asbaabu nusuul sama yoon da ca ne. Su may jàng alquran di ci sukkandikoo ci atte sharia, atte bi li ko tax a jóg moo ma yitteel, waaye ka ko defoon bañ atte ko ca, ndax ba ko kooka defee ba ñu atte ko ca daa continuer. Boo déggee ma ne sababu nusuulil hadiis, moom li ma ci jublu moom xamu ko. Ginnaaw xew-xew bi taxoon ñi wax alwaladu lil firaash walil aa'iril hajar, xew-xew ba ca kéefër ga la xewe woon. Ñaari doomi baay la woon, ca kéefër ga la xewe woon. Kenn kay day dénk morom jate booba atte booba doon na dox ca seen biir. Alxuraan dikk ka, bu Yàlla nee, bu yonent bi nee alwaladu lil firaash walil aa'iril hajar, dafa ko sukkandikoo ci alxuraan, waaye Muhammad tes, maanaam deful Muhammad ci boppam, projet de loi la am ci l'islam, proposition de loi amul ci l'islam. Sharaa lakum, looloo am ci diine. Sharaa lakum, loolu moo am ci diine. Kon Muhammad nekkul ci ay proposition de loi, ci projet de loi la doon dox. Lépp lu mu dajji tem daan fi am te gisoo aaya ba it, xamal ne ci projet de loi bi la bokk, ndax proposition de loi amul ci l'islam. Yonent bi ba ko waaja ne, bam ne Yàlla digal na leen aj, faratal ko ci yéen, kon na ngeen aji. Waaja ne ko akullu amin ya Rasulullah, dafa noppi. Mu laaj ko ko ba ñetti yoon, mu ne ko su ma noon waaw, kon mu war. Law qultu naam la wajaba, su ma noon waaw mu war. Te kon su boobaa proposition de loi lay doon, ndax li man istata ilayhi sabilan la wax, waxul sabilaani, sabilan ay wenn yoon. Léegi kon projet bi wàcc na, projet de loi bi wàcc na, mooy aji Màkka benn yoon. Loolu projet de loi la, ci Yàlla la jóge ñëw ci noonu. Waa léegi bu waa ji taxoon Muhammad ne ko waaw, te nee na ko su ma ko noon waaw mu war, kon dana def proposition de loi, dana ko yokk. Te Muhammad ñëwut pour di proposer ay loi, mooy président assemblée nationale bi nag, waaye du proposer ay loi de. Suñu constitution ci Yàlla la jóge. Shara lakum rek a fi am. Diine shara lakum dong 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 nga fi am. Te shara lakum nag jaar ci mooy maye Tuuba la um. Ku munta jaar ci shara lakum, sa Tuuba la um munta wér. Waaye sëriñ bi nee ko man ab sufiyanke laa, di ab dongo daara, di takk der, boole ko di jàng ba xam li ma jot a xam. Attewuma kenn te duma atte kenn te musuma atte kenn.
Lépp lu may wax ci diine dama naan man lii ci laay ne te duma ci jóge. Sëñ Xaadim, bis boo ma joxee dalil bu tax ma bàyyi doomi njaaloo mu donn, danaa ko def. Waaye kala wax lam la wax ba mu doy la, daf laa doy. Man ki la waxoon wax ma lam nu waxoon maag yow, loolu daf maa doy te dégguma ko. Loolu ki amul benn problème. Xam nga muus dafa génn kër yaayam dem ca pénc ma, jinax génne kër yaayam dem ca pénc ma. Muus mi bi muy door a gimmi yàggut, xamul ndax jinax muus da koy lekkam déet. Ñu nekk ca pénc ma di foo di dàqante ba jant bi so, muus dem ñibbi seen kër, jinax dem ñibbi seen kër. Muus dikk dajeek maamam ci buntu kër gi. Maam ji ne ko waaw yow xusi foo demoon? Muus mi door a juddu xusi lay tudd, xusi. Déedéet déet, wor, aw wor la. Waaw, mbëtt mu ndaw moo tudd xusi, waaye liirab muus aw wor la tudd. Waaw, aw wor. Mu ne ko waaw moo wor yow foo demoon? Mu ne ko damaa demoon ci pénc ma wallaay. Mu ne loo fa doon def? Mu ne ah man de maa fa nekkoon ak liiru jinax. Moom tamit wax dëgg dem na léegi ba sax na karaw, mu ngi xoole, mën naa dox yi soxlaam. Ñu daje nag ci pénc ma di foofu. Mu ne ko yow nga daje jinax ci pénc ma lekkuloo ko? Mu ne ko maam jinax dañ koy lekk. Mu ne ko la yow say maamaati maam yëpp jinax la ñuy dundee di. Soo fa demee suba boo ko bëggut bu dikkee na nga ko jàpp yët ma, ma woon la ni muus war a def jinax. Jinax ñibbi dajeeg maamam ci buntu kër gi. Mu ne ko ma liiru jinax yow foo demoon? Mu ne ko ci pinc ba laa demoon wallaay. Mu ne ko loo fa doon def? Mu ne ko maag muus mu ndaw ñoo fa nekkoon di foo. Xam nga moom bi mu gimmee yàggut, bi mu gimmee léegi mutul sax ayug bis. Man it bi ma gimmee yàggut ayug bis mutu ko. Léegi nag ma doon doxantu ñu daje foofa di waxtaan. Mu ne ko bismillahi rahman, yow nga dajeeg muus ne da ngay foo ak moom? Mu ne damay foo ak moom kay. Mu ne ko yow nga xam ne maam joo masa am mu dee muus a ko lekk, lu muus lekk daa gisul jinax. Muus mi dàq si ndax mi yéeg ci as ci kaw garab di ko jàpp, ah dana bàyyi jinax mi daw ci ko suuf si. Boo fa demaatee dina la lekk. Mu ne ah, mu ne ko bis boo ko fa demaatee dana la lekk, da lay lekk de. Bët seet ñu toog ba ay 9 heures, muus génn taxaw ci seen buntu kër, jinax taxaw seen buntu kër. Jinax ne ko muusoo, muus ne ko jinaxoo, mu ne muyu ko. Mu ne ko waa ñëwal ñu fa suñ fowam ne suñ fowam démb mu neex ma. Waaw, ñëwal ñu fa suñ fowam démb mu neex ma. Jinax ne ko ñëwuma. Mu ne ko waa tee ngaa ñëw rek, xamoo lu ma la dencal di. Mu ne ko muus, man xam naa ne yow foofu nga fanaan maga nga fa, maga ngi fi, maga nga fa, waaye man it fii ma fanaan maga fi ne. Waaye sëñ Xaadim, ah fa ngeen jànge ay maga fa ne, d'accord nañ ci, waaye ñun fii ñu yare ay maga fi ne. Waaw, na sa mag ma la wax lam la wax jàpp ca, man it sama mag mi ma wax li ma wax naa ci jàpp rek. Lii du xam-xam, xel dong la, lu la doy la ak lu la doyul. Loolu la doy jàpp ci rek sëñ bi, te man li ma doy nga ba ma ci. Sénégal yëpp bu ñu àndoon ne doomi njaanoo day doon ndeyam, te doomi njaanoo day doon baayam, te mag ñi fi nekkoon ba jaaral fi dem ne loolu deesu ko def, man ci deesu ko def laay dund, ci laay dee. Loolu du werante. Xam nga loolu lan la? Bëgg a luqati ngëm ak nit ki ci xolam. Man weddiwuma li nga wax sëriñ bi, mën na koo donn, amul problème, man du ma ko def laa wax. Xanaa loolu leer na. Du ma ko def kay bokkut ak wari su koo def. Du ma ko def. Man nag waruma tontu sëñ bi, man bokkuma ci ñi nga war a tontu. Man sab dongo dongo laa. Su ma waroog yow da ngay laaj sama numéro ba jot ko ne ma Cheikh Gueye, man ne la Mbàkke wala man ne la Buso bu la neexee, wala man ne Jaxate mën naa nekk. Waaw, nga ne waa yow li nga wax foo ko teg, ma ne la sëñ bi li ma wax mooy la sa maam sëñ Bamba waxoon, loolu ca laa ne. Man sunu maam yi dañ noo fekk ñu wax ne doomu njaaloo du doonu baayam, te dañ nañu réer, te loolu doy nanu. Sëñ bi loolu su ma la ko waxee ci téléphone ñaar du ñu dégg, da nga ma naan waaw góor jàppal ci loolu. Bu ñu demee àllaaxira fekk nu maag sëñ Bamba ñoom ak ñi fi nekkoon ñëpp loolu jubut. Ah sëñ Xaadim rek nga tinul nu fa suñ borom te xam ne noo juum, waaye nun loolu duñ ci jóg tey, duñ ci jóg ëllëg. Jarut nag ñu di la jox audio bi, yow xamoo ma. Waaw, bis bu ma la siyaare see nga may xam. Waaw, mbaa Yàlla doxal def nga ñëw Mbuur ba ne kër sa géej gàddi ga lay laaj ngay ñun di la fii, booba ngay xam man may kan, booba ngeen di xam man ci lan lay dund. Waaye ku ñëwut ba ci sama kër xamoo li may dund.
Waaye man taalibi Cheikh Ahmadou Bamba laa, di donc bi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, jànge fa mustalahul hadis. Aboubacar xamu ko. Yaa ngi dégg ay mawdu ak munqati ak mutawaatir ak mu an anaak mu salsalaak mu nangam ak i nangam. Loolu ñoom Ali Sidna Aliou xamuñu ko. Ñoom Yàlla nee na nañ ko def, yonent bi nee na nañ ko def. Yàlla nee na nu ba nan ba, yonent bi nee na nan ba nu ba. Fu ci loolu lañ nekkoon ba dem. If alu ak laa taf alu mooy diine. Yaa ngi dégg? Waaye réew mu atti wowul sharia al islamiya, addis bu wér ak bu wér lu mu fay jëriñ? Bu addis bu wéree te kenn du ko jëfe nag. Réew muñ atti wowul alxuraan, alxuraan jóor lu mu fay jëriñ? Bu Yàlla nee saariqu wa saariqatu, te boo xata isa xata yadda saariqi nga dem, ñu nga dem paquetage nag, ban njëriñ la am? Alxuraan lu mu nu jëriñati? Xanaa jàng muslu ak julli. Sëñ bi, alxuraan yi Sénégal loolu dong la lay jëriñ. Sa doctorat gii nga am amul benn njëriñ. Bu nëgë ni fekkoon ngay qaadi wala ngay président tribunal di atte ci sharia al islamiya, nekk ci ulamaul istinbaat, am martabatul ijtihaad, dama naan xam-xamab Sëñ Xaadim Buso bii kat am na njariñ. Waaye sa xam-xam boobu jëriñu la lu weesu nga jàng ci alxuraan Yàlla fay la, nga julli Yàlla fay la, nga wirdi turu Yàlla Yàlla fay la, nga sikkar Yàlla fay la. Li taxoon alxuraan a wàcc ba nga jàngi ko yaag say maam ba ñëw, dara doxu ci ci réew mi te mënoo ci dara, mënuma ci dara. Maag yow ñoo yem foofu képp. Sëñ Bàmba lam doon niiral a kës nii ba mu fa jógee lañ ko ne kupp ba. Kenn ku nekk ci yéen bu la diine ñoree itam, li taxoon diine jóge ngi ne fàng, ñu dajji ko sànni ca àll ba te yéen a ngi ne pat. Te Sëñ Xaadim, loolu boo ci woowoon woote woon, maa njëkk a dee. Foo joxoñ fa lay jaar. Li nga fi dégg lu ci islam dafa am dara, lislaam amu fi. Li ñuy yëngatu ci réew mi, lan la ci islam am? Ne leen ma lii la ci islam am. Islam amu ci dara, dara la ci islam amul. Islam balaa doon l'islam dañ koy samp mu am ay fondement. Islam di suñu diine, ñu di ko attewoo suñu addina. Bu islam doonee suñu diine te alxuraan mënuñu ci attewoo suñu addina, doctorat ak kayitu suukar ñoo yem képp, ndax li nga jàng boo dikkee fii dara doo ko ci jëfe. Lenn nga ci sañ ca jëfe. Waaw, bu fekkee sañ nga cee jëfe lenn, na nit rey nit rek, Sëñ Xaadim àtte ko, rey ko seet. Nan xam suñu bopp. Waaw, xam suñu wàll ci nag wi. Cuj dee xam lekkam. Nun danoo jàng, mais njàng mi ñu jàng bu dul julli ak woor ak natt asaka ak dem Makka ak sàmm sa njaboot, bu leen mooy Yàlla, bu leen naan sàngara, bu leen njaaloo. Waaye lu affaire loi ak atte ak dogal, yoroo ko, yoruma ko, xalif général yoru ko, keneen yoru ko. Te nag yonent bi daf koo yoroon. Nañ fexe ba jàppaat ci loolu. Buñ mënta jàpp ci loolu, ñuy maslaa rek, ñuy maslaa rek, dégg nga, nañ maslaa rek, nañ maslaa rek, moo gën a noppale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.